Histoire bi, benn dëkk la woon bu ñuy wax Kelan, nekk fii ci Afrique de l'Ouest. Kelan dafa amoon lu spécial, maanaam dafa amoon benn fleuve, benn dex bu naat bi fa nekkoon. Naataayu dex bi tax na ba chaque fajar boo demee dinga fa fekk nappkat yi di napp, dinga fa fekk soxna yi di fa fóot, dinga fa fekk tamit xale yi di sangu, di foo ba ngoon jot. Wante dex bi am na lu ko rax ba tax na kenn ñemewu fa dem guddi, ndax ci lu ñu wax nee nañ boo fa demee guddi dangay dégg dex bi di tudd ay tur. Mu am bés benn guddi, asamaan si xiin bay waaj a taw, benn jeune pêcheur buñ naan Malal nekkoon ci dex bi di taxawaalu. Ba Malal nekkee ci dex bi guddi googu di taxawaalu, daldi jékki gis benn meer bu ko feeñu, daldi sol lu weex tàll tàll, di làkk làkk boo xam ne Malal déggu ko. Wante Malal ci am fitam tiitul, raful, au contraire dafa dem di jege soxna si. Wante heure bu ko jegee rek, soxna si daldi disparaître. Heure bu ko jegee rek, soxna si daldi disparaître. Si la Malal ñëwee ba ci tefes bi, daldi fa gis benn coquillage, coquillage bu xaw a bizarre, ndaxte ñuul na kukk comme guddi, wante wow na kooku comme xeer. Ba tey Malal ci am fitam daldi jël coquillage bi yóbbu ko këram, daldi ko teg ci néegam. Wante chaque guddi Malal day dégg coquillage bi di waxtu, di tudd ay tur, di ko wax ay moo, naan ko: "Malal, dex bi mu ngi lay woo. Malal, dex bi mu ngi lay woo." Ñu teg ci diir, Malal commencé di gént ay gént yu doy waar, yu bizarre. Maanaam day faral di gént di nekk ci biir dex bi, ci biir a biir dex bi di dox, ay kanam wër ko, maanaam ay kanam yoo xam ne ci dëkk bi lañ dëkkoon, wante faatu nañ bu yàgg. Malal ñooñu lay gis ci gént gi ci diggu ndox bi. Mag ñooñu ñu ngi koy tàllal loxo ci gént gi, ku ci nekk di ko tàllal loxo. Ci la Malal gisee ci gént gi maamu boppam, maamam bi mu dëkkaloon. Maam ji daal di ko wax ci gént gi ne ko: "Malal, dex bi day fàtte képp koo xam ne du def lum ko digoon." Ci la Malal xëyee daal di décider topp li ko maam bi wax ci gént gi. Ba guddi jotaatee, Malal daal di dem moom kase ci dex ba, daal di dem fu gën a làqu ak fu gën a ragallu ci dex ba, daal di fa toog. Lépp a ngi def tekk, lépp a ngi def tekk, ndox bi yënguwul, amul benn bruit. Malal mu ngi toog rek jàkkaarloo dex bi. Ci lañ jékki-jékkee gis ngan di jaan boo xam ne bët yi mu ngi tàq mel ni lu am or, daal di génn ci ndox bi, daal di jàkkaarloo Malal. Jaan bi daal di jàkkaarloo Malal, di wax ak moom sans mu ubbi gémminam, daal di ne ko: "Malal, génération bu ñëw am na benn gardien, maanaam koo xam ni moo may saytu man dex bi, di ma rappeler, di fàttali importance bi ma am ci dëkk bi, di ko fàttali waa génération am. Te yow laa choisir, Malal, ndaxte waa dëkk bi xamatuñ sama valeur, ñu ngi yàq sama ndox, ñu ngi yàq dex bi, mayatuñ ma jàmm, mënatuma noppalu." Malal, malgré lu mu am fit, foofu xaw na jaaxle, daldi raf tuuti, daldi sukk tontu jaan bi ne ko: "Man ab simple pêcheur kase laa, maanaam man ab simple nappkat kase laa. Donc lu tax nga choisir ma man Malal?"
Jaan gi daldi ko tontu ne ko: "Yow sama deret nga, malgré sa xol fàtte na ma, wante yow sama deret nga, looloo tax ma choisir la, yow Malal." Laata Malal di tontuwaat, jaan gi dem na yoonam. Coquillage bu Malal yoroon ci loxo bi daldi seey ci loxo Malal bi, daldi def benn màndarga, maanaam bàyyi ko benn couleur bleu ci loxo Malal. Ñu xëy suba, dex bi daldi changer couleur, ndox bi lëndëm, diis gann, jën yi di dee, xale yi fa daan sangu ñépp feebar. Magi dëkk bi daldi ne dex bi de xam naa dafa soxla sacrifice yi ñu ko daan defal chaque année, maanaam ndëpp, tuur soow yi ñu fa daan def ak ndëpp bu ñu daan def chaque année. Xam naa dex bi loolu la soxla, moo tax mu doxalee nii. Guddi jotaat, Malal nekk ci dex ba, jékki-jékki daldi gis mag ñi di ko feeñu, daldi génnee ci dex bi di dox jëmale ci dëkk bi, romb Malal, waxuñu ak moom benn yoon, xanaa di ko wan montagne yi fu ñu war a defee sacrifice yooyu. Pour am solution bii di dalal rabi dex bi, Malal daldi dem seeti géwël bi mag bi nekk ci dëkk bi, ñu koy wax Bamba le sage, nga xam ne moom li mu fekkee bari na te aussi li mu xam bari na. Malal daldi waxtaan ak Bamba. Bamba daldi ko xamal ne ko dex bii ak rabam yi dafa bëgg ñu leen di fàttaliku, ba tax na yow mii di gardien bi te dex bi choisir la, ñaari option yii nga am: soit sa baat bi nga jox ko dex bi, maanaam dootoo mënati waxati, nga jaare fa nekk muuma, wa illaa waa dëkk bi yëpp toskare, maanaam dëkk bi yëpp yàqu, xale yi duñ wér, ba dëkk bi fa lay jaar nax saay. Ba ko Bamba xamalee loolu, Malal guddi gi yëpp mu xalaat, waaye daldi choisir moom ñàq baatam, doon muuma, bañ a mënati wax, que malheur bii di frappé dëkk bi. Si la xëyee daldi dem ci dex ba, jël loxo bi amoon màndarga coquillage bi, maanaam loxo bi amoon màndarga bu bleu bi, daldi ko dugal ci dex bi. Ba mu ko defee, ci la dex bi dalee, daldi retrouver couleur am, daldi calme. Wante ba Malal bëggee wax, benn son génnatul. Ndeke Malal perte na voix am, maanaam muuma na. Depuis bés boobu, dex bi daldi naataat, retrouver couleur am, bariwaat jën, ñëpp di fa napp, xale yi di fa sangu sans problème, soxna yi di fa fóotee, di fa defee seen besoin. Mais Malal noonu la perte voix am, daldi muuma ba keroog muy sàngoo suuf. Chaque guddi day dem toog ci tefesu dex bi, daldi jàkkaarloog dex bi, di déglu li dex bi di wax, waaye du mën a tontu dara. Bañ ci tegee ay at, ci la Malal wàccee liggéey, dem fekki mag ña. Teg ci diir, waa dëkk bi fekk benn coquillage comme bi Malal foroon ci tefes bi. Histoire bi mën nañ ci jàngat que ñun Afrique dañoo am suñu réalité, am suñu culture, maanaam pratique yi fi mag ñi bàyyi woon waruñu di ko négliger, ndaxte dinañu fànkal lu bari bari bari. Ba tax na ñun génération bi nañuy farluwaat si di pratiquer li fi maam yi bàyyi woon.
Jërë ngeen jëf. Yéen tamit maa ngi xaar seen jàngat ci commentaire yi, di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, ñu mën di ànd ci yeneen jàngat ak yeneen histoire fii ci Afrique. Jërë ngeen jëf.